Amadou Ba toog na ak waa nguur gi.
Waaw, jërëjëf. Xam nga, d'abord damay commencer sant Yàlla. Ba bi ma déggee ñu ne affaire des 94 milliards moom, léegi dinañ ko leeral. Parce que dama jàpp ne dërëmu Sénégal bu gën a xëtt, comme li ma koy faral di waxee, kenn waru ko sàcc parce que askan bi dañoo sonn.
Te muy dëgg.
Parce que man dafa am lu ma ci yéemoon boobu jamono yooyu noonu. La moo ciy rôle Ousmane Sonko ci jamono yooyu? Xam nga, ñun def nañ procès nguuru Macky Sall. Gis nañ ne am na xaalis boo xam ne ñu ngi koy randal, corruption bi mi ngi persister ci Macky Sall. Loolu gis nañ ko, on a fait ce procès ba pare, du loolu. Léegi la ci Ousmane Sonko wat ba wut ba depuis l'éclatement de l'affaire des 94 milliards, jàppal bu baax li ma wax nii, ñi may déglu xam nañ loolu. Ñoo ma gën a xam. Doo ko gis mu ñu posé ko ay questions ci loolu avec la presse. Mosul am débat contradictoire avec la presse sur cette affaire des 94 milliards. Depuis bi ko Mouth Bane posé question bi ci plateau de bi ne ko nu sa société tudd, mu mel ni ko fàtte société bi. Loolu ça nous a prédisposé à la suspicion légitime, mooy dañuy ñaaw njort. Commission d'enquête parlementaire am ñëwul parce que damay faral di wax naan un homme politique, souvent bu ñu la jiiñee, yow da nga war a yàkkamti sax wuyu pour seetal sa bopp. Parce que après dafa am benn posture, du ma ne victimaire, mais en tout cas am na auréole bu mu lay porter, en tout cas benn gloire boo ciy tiré. Donc xam nga loolu lépp dafa tey suñu xel. Léegi ñu ñëw ci affaire Amadou Ba ak timing bi nii. Au moins am na lu leer man sama xel ci koo xam ne da ngay analyser politique yenn saa yi très humblement. Parce que Amadou Ba, pendant tout ce temps dañu wax naan moom il est de mèche avec Ousmane Sonko, bu ko fàtte ah. Pendant longtemps.
Réeróowuñu.
Waaw, théorie complot la ñu doon porté. Am na ñu doon sax wax sax naan moom mooy financer Pastef. Bon, comme moom c'est un homme de peu de mots, duggul ci ay délégation yu bëri. Mais après dénouement bi, xam nga ni mu jeexee, ñëpp gis nañ ko. Ousmane Sonko toog na di tagg Macky Sall, ne Macky Sall ku baax la, ne liñ ko def yëpp moom Ousmane Sonko bi jiiñoon Macky Sall, jiiñ ay généraux armés, jiiñ ay magistrats, jiiñ ay autorités yu bëri, nee na lii lépp ndeke Amadou Ba kese la. Te ba tey amul benn Sénégalais bu mën a taxaw wax ana loxo Amadou Ba ci complot contre Ousmane Sonko de manière factuelle. Kenn mësagu ko gis ba tey nii ñu en tout cas ñu établir ko. Donc ak Ousmane Sonko bi nga xam ne face à Ndeye Fatou Ndiaye Walfadjri, émission boobu di am dimanche, di tur bi dina ñëwaat, mu réclamé ne Amadou Ba nitam la, donte nag leeral na ne sequñ dara ci politique, mais xaritam la. Mais Ousmane Sonko bi ñëwaat nañu Amadou Ba bi kat yàgg naa ko gis muy jël, ma ne ko tegal. Waaw, mais ku yàgg si njaw di njaw. Yow gis nga waa ji muy jël ba pare nga ne waa ji sa waay la, mais ku yàgg si njaw di njaw nag bi te li mu def moom la sañ ba di xeeñ nag. Nañu arrêtons de prendre les Sénégalais pour des demeurés. Ñun de lépp luy leeral, comme ni ma la ko waxee, nous sommes pour, mais faut éviter que la justice soit instrumentalisée à des fins machiavéliquement politiciennes, parce que suivant un prédéterminisme, gis nañ ne à chaque fois bu ñu ko defee jurul jàmm. Te réew mi comme dafa nekk ci ay jafe-jafe, dama koy faral di wax, on ne peut plus s'offrir le risque d'une nouvelle crise politique, parce que mbir di ko xeeb mu am ay conséquences yoo xam ne ni après yaa may dégg que yow dootoo ko maîtriser. Vous voyez, parce que lii nii, un ministre de la République ci affaire des 94 milliards, man gisuma ba tey ñu war ñu ba peut-être nag état mun na xam lu ñu xamul, loo xam ne nii mun na nekk loxo Amadou Ba. Bu fekkee ne day ay manœuvre politique moom moo ko tax a jóg, nañ ko teg ci suuf, parce que ku nekk xam nga ne ñoom ba Amadou Ba mën na nekk seen opposant naturel bu gën a boo xam ne bii bu sérieux la. Bon, ak li fi am ni yëpp, vous voyez, ak li fi am ni yëpp, donc nañu moytu di faagaagal opposition bi, di utiliser justice. Man je crois qu'il faut l'éviter.
Ok, Mamadou Fofana, ci wàllu front social bi ak syndicat yi, ñeenti centrale syndicale yu mag ne lii seen yéene mooy boole seeni action, boole tam seeni xeex, ndax gis nañu ne ci secteur yu bare bare ay liggéeykat ña nga fay jàmbat di ñaxtu, te nag jàmbat yooyu il faut ñu taxaw ci. Centrale syndicale yi sax am yéene ajuma ji di ñëw ñu def rassemblement bu mag fii ci Ndakaaru, lépp luy ñaxtu nag ñu mën ko lijjanti. Daanaka coow li bëri na ci ay secteur d'activité yu bare bare. Loolu la Pape Birama Diallo xamle, moom mi nga xam ne bokk na ci ñi sos kuréel gi di comité d'initiative boobee, ci jokkoom ak Younoussa Baldé.
Problème mu revendication liggéeykat yi nekk ci collectivité territoriale, 2 at ñuy bëre di ñaxtu pour seen question alignement, revalorisation salaire yi. Loolu tamit concerné na waa travailleur secteur primaire boobu, waa santé ñu ngi ñaxtu, waaye boobu ba léegi mooy question alignement bi, mooy question revalorisation du régime indemnitaire. Yooyu ba léegi amagul saafara, gisuñu ci benn solution. Bu ñu toogee nag taxaw seetlu, analyser waat situation bi, ñu fagaru nag. Moo tax coalition bi woote bu ndaje bu yaatu la ñu soxla, force syndicale yi yëpp, amul benn secteur bu ñu bàyyi, pour que ñu mën a retrouver wu un large front syndical pour faire face à ces nombreux défis. Parce que au-delà de ça sax, c'est des agressions multiples yoo xam ni Liggéeykat yi ñu ngi ko jànkonteel te ñu ko seqal boobu ba léegi ñu ngi wax ak ñoom. Yaakaar naa ni daal dégguñu. Peut-être nag xañ na peut-être beneen jat la ñu dégg, waaye dégguñu jatu waxtaan, ñu dialogue andi stabilité ci sociale.
Moom du foofu na beneen front bu bees fas yéene ubbeeku bi yoon nag centrale syndicale yi ci seen bopp ñoo fas yéene porter revendication liggéeykat yi.
Boole seen i doole. Et donc loolu mooy wane ne daanaka dañuy gën a corser xeex bi. Fan nañu jëm moom mooy dañuy jàkkaarloo ak gouvernement bi, dañuy jàkkaarloo ak ñi nga xamante ne nii kat daanaka mën naa wax ne ay démembrement état nañ. Boo xoolee parce que tamit mais dëgg-dëgg mais kenn comprendre lan moo xew. Ay agence ak ay yenn organisme état foo dem fu ne benn mbir mi la dàq rek. Loolu moom mooy bilan ba. Amul dara loo xamante ne nii def nañ ko loo xam ne lu am njëriñ la nga ne lii kat lu gën la ci sénégalais yi. Yéen boo leen recruter wul mais di dàqe foo leen dem ña ngeen fa fekk ñëpp buub dàqe. En direct gis nga nii li ma la liiral encore ñooy liggéeyee fële ca base française yi ñoom it ña ngay dem seen yoon. Encore ñooñu gën a dolleeku ci rang chômeur yi. Mais loolu moom mooy lan ci ñoo xamante ne nii kat yow war nga mën a xalaat ne ay père de famille nañ, war a mën a xalaat ne kat salaire ba ñu yor ña ciy dund tey jii nii kat ñëpp xam nañu salaire u Sénégal li nga xamante ne nii moom lay jëriñ. Kon donc jàpp naa ne kat tey centrale syndicale yi dinañu boole seen doole parce que gisatuñu loo xamante ne nii dal na seen xel, xamatuñu fan nañu jëm. Et face à ce qu'on appelle une certaine forfaiture boo xamante ne nii gars yi ña ngi ca nekk daanaka bëgg ña nga xamante ne nii ñëpp ne woy amoon nga accointance ak Macky Sall wala Macky Sall nga àndaloon wala APR nga bokk, xooluñ ci compétence, xooluñu ci dara, mën nga servir sa dëkk. Ñoom daal la ñuy xalaat mooy football la uti keneen wala ñu, mais loolu mënut a continuer et mënut a wéy. Donc loolu moom mooy expliquer tey centrale syndicale yi war a daje, boole seen doole pour am force de frappe boo xam te ne nii kat buñ ci ko dóoree dinañ mën a pousser état bi mu mën a dellu gannaaw ci yenn yoo xam te ne nii kat à la limite mbirum jaay doole kese la. Et tey jii nii ci lii ñu jëm nii, mais imagine toi contentieux yépp ñu nar a ubbi war a dem inspection du travail, mais bu ñu daanalee état du Sénégal xaalis ba ñuy fay encore du ñu indil ay problème. Sénégalais bu ci nekk ces personnes yi ñu perte seen emploi, ku ci nekk nga war ko dàmp ay millions ay millions. Au moment où ñu ngay joytu amatuñu xaalis, réew mi kale kak, mais tamit am na loo xam te ne ni mënut a wéy. Et jàpp naa ne war nañ mën a revenir à la raison par rapport ak quand même yenn décisions yi nga xam ne ñu ngi koy jël di dàq ay nit te ñu nekk quand même de surcroît ay sénégalais.
Jërëjëf Mamadou Fofana. Ñi moom dañuy jéemal seen bopp di ay dawalkatu moto Jakarta. Démb ñu ngi yëgluwaat ndax ne bi opération immatriculation yi tàmbalee 6 fan ci weeru janvier war a jeex 13 ci weeru mars wi ñu jëm, ne mbir mi dafa gum na ab diir, yegg na sax ci xaaj bi, waaye nag 3 weer di ne daal gàtt na délai de grâce bi nga xam ne moom lañ leen mayoon, ndax dañoo am jafe-jafe ci jamono ji ngir mën a am këyit yi nga xam ne moom lañ leen di laaj, ndax bu ñu demee ci yenn service yi ci biir diwaan yi foofu jafe-jafe la, bu ñu duggee ci yenn commissariat itam jafe-jafe la, te foofu kese la ñu mën a wute këyit yi mën a tax ñu jubali service des mines régulariser seen situation. Conducteur moto Jakarta yi doon ci daje ak taskatu xibaar yi démb ci Ndakaaru, ki yor seen kàddu Ibrahima Thiam ci kàddu yu mu dénk Tidiane Diallo ak Mamadou Ndoye.
Bañ commencé ba tey presque ñu ngi ci 28e jour yoo xamante ne si li nga xamante ne si bëgg nañu ko mënatuñ ko am, parce que mooy lan, mooy dem li nga xam ne mooy remplir conditions yi nga xamante ne si moom la ñu war a def pour am immatriculation boobu muy carte grise bi ak li nga xam mooy plaque bi, am ay jafe-jafe ci nekk parce que ki nga xamante ne si moom mooy photocopie transitaire bi ak l'acte présence bi nga xamante ne si booy dem ci légalisation à la police parfois bari na ci ay départements yoo xam ne ni boo demee yoo xamante ni si am nañ problème. Moo tax ñu ne ñun nañu gis ki nga xamante ni si mooy le premier ministre nga xam ne signature am moo nekk ci circulaire bi ngir gën a mën a waxtaan ak moom, sottante moom ay xalaat yi nga xam ne am nañ ko ci base bi, parce que gis nga sommet balaa taxaw faaw mu départ ci base bi, dañuy defar base bi yëkkati ko mu dem ci sommet bi, mais jëlee ci sommet bi wàcc ci base bi léeg-léeg day am problème. Kon donc ñun ñi nga xam ne ñoo nekk ci base bi ñu bëgg a toog ak moom, waxtaan ak moom, expliquer ko li nga xamante ni si moom mooy manquement yi, naka la ñuy def accompagner leen en même temps.
Jàmbat itam ba léegi ci biir marché yi ak njëkk yi nga xam ne loo soxla ñu ne la yokku na. Confédération nationale des travailleurs du Sénégal ànd ceeg Union nationale des consommateurs du Sénégal ak yeneen kuréel démb ci ab ndaje taskatu xibaar yi nee na kilifa yi taxaw ci seeraayu njëkk yi, recruter tam ay volontaires de la consommation ngir ñu mën a contrôler njëkk yi nga xam ne moom lay gars yi di appliquer ci biir marché yi, ci biir boutique yi ak fépp ci biir réew mi. Organisation syndicale yooyu ne bu ñu sañoon tam conseil National de la consommation mën a am ngir ñu xoolaat prix yi ak nuñ koy réguler laata Ramadan bi ak carême bi yegsi dina ci baax. Bu ñu sukkandikoo ci seeni porte parole naka démb Ibrahima Gueye dénk ay kàddu Tidiane Diallo ak Mamadou Ndoye.
Ay lim yu bëree bëri bëri ay nit di fa daje, te ñu gis ni ci bërëb yooyu léeg-léeg dafay manqué lool li nga xamee ni mooy jumtukaay yoo xam ni bu jëy amee, maanaam mën nañoo lu mu gaaw mën a sauver bakkeni ñi nga xamee ni ñoo fa nekk. Léeg-léeg li nga xamee ni sax bu lakk amee mooy jumtukaay yi ñu war a mën a fayee lakk yi, loolu yëpp léeg-léeg dafay manqué ci bërëb yooyu. Même boo demee ci bureau yi nga xamee ne fa la ñuy fayee.